Nag jàmm ci Xibaar TV. Dañ leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di aimer vidéo yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo. Bu ko defee, kii nga xamante ni moom mooy Farba Ngom, ginnaaw bi nga xamante ni wuy ji woon na foofee nga xamante ni moom mooy ca pôle judiciaire financier, moom Farba Ngom ñu daal di koy bàyyi woon mu daal di ñibbi këram. Bàyyi googu nag daal di taxoon Sénégalais yu bare bari daal di am li nga xamante ni moom mooy njàqare ci bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Te Farba Ngom, jour bi nga xamante ni daal dina génnoon ci foofee nga xam ne mooy ca pôle judiciaire financier, moom mii di Farba Ngom dafa génnoon doon jubilé. Mu nekk mbir mu nga xamante ni lu doy doy war la. Donc loolu Sénégalais bare bari yaakaaroon ni moom mi nga xamante ni moom mooy Farba Ngom daa am dëgg ci kaw li nga xamante ni mooy pôle judiciaire financier. Te ñu daal di gisoon ñi nga xam ñoom ñoo di ay avocat am, benn tubaab daat leen di rax, mu daal di nekk loo nga xamante ni lu doy waar la. Waaye tamit moom Farba Ngom ñu daal di ko wooluwaat le 27 bi nga xamante ni moom lañ daal di dëgmal, mu war a daal di tolloog 15. Donc lii day wane ni rek moom mi nga xamante ni moom mooy Farba Ngom wala ay avocat am, am na ay kàddu yu nga xamante ni moom lañ daal di sàkku ci ki leen nga xamante ni moom mooy àttekat bi, ngir mu daal di leen di bàyyi ñu daal di delluwaat seen kër ba beneen yoon. Ndax bu leen fàtte ni li nga xamante ni moom mooy dossier bi, dossier bu yees la, te ñi ngi di ay avocat ñi ngi doog a daal di xam exactement moom mii di Farba Ngom ana lan lan koy daal di toppee. Comme ñi ngi doog a xam nag ana lan la ñuy daal di toppee seen client bii di Farba Ngom, kon ñoom am nañ droit ñaan ki nga xamante ni moom mooy juge bi ngir mu daal leen di libéré, bàyyi leen ba beneen yoon, ndax ñu mën a am ay argument ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi, ndax dossier bi ñu ngi ci doog a daal di teg loxo. Mu nekk mbir mu nga xamante ni ñu dañoo jàpp ni ñoom ñii di ay avocat am danoo daal di def li nga xamante ni moom mooy contestation sérieuse. Maanaam boo leen déggee contestation sérieuse, mooy ki la nga xamante ni moom mooy ay avocat yu Farba Ngom, ñoom am nañ droit daal di ñaan kii di juge bi ngir ñu daal di dàq li nga xamante ni moom mooy àtte bi, ban dem ba am ci ay lu nga xamante ni mën nañoo daal di jàpp ci bu ñëwee man ko daal di layale ki nga xamante ni moom mooy seen client bi. Bu ko defee, juge bi bu leen ko nangulee, da leen di may li nga xamante ni moom mooy contestation sérieuse boobu, da leen koy nangul. Léegi comme nag juge bi daal na leen a nangul li nga xamante ni moom mooy contestation sérieuse boobu, looloo waral ñu daal leen di bàyyi ñu daal di dem ba le 27. Léegi nag moom Farba Ngom, bi mu génnee, dañ koo gis muy si jubilé. Donc jubilé boobu nekkul jubilé boo nga xamante jubilé mbégte la. Voilà, Farba Ngom amagul ndam, amagul victoire, maanaam procès bi day door rek, mais kiiwagul, laalagun ko sax, ndax Farba Ngom jëlee nañ ci ay journal wala jëlee nañ ci ay journaux ñu yëkkati ay kàddu ni wala ñu bind ni kii nga xamante ni moom mooy Farba Ngom amul yenn kàddu yu nga xamante ni daan na ko yëkkati bi mu jàkkaarlooyee ak juge bi. Kon loolu mooy waral te diggante bi nga xamante ni daa dugg ak diggante bi mu génnee, diggante boobu dafa gaaw lool. Loolu waral na ñoo xam ni moom Farba Ngom kenn déglu ko. Kon li nga xamante moom mooy contestation sérieuse kese moo war a daal di am. Kon comme li nga xamante moom mooy contestation sérieuse daan naa am, Farba Ngom ñu daal di koy libéré mu dellu këram bala 27, ñu war ko daal di atte nag ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi nga xamante ni moom moo daal di tax a jóg. Te moom mi nga xamante ni moom mooy Farba Ngom, man jàpp naa ni li nga xamante ni mooy jamono ji dafa tiit, dafa nekk ci njàqare, parce que gis ngeen ni ñoom ñii di waa APR bi ñu doon amal lii nga xamante ni moom moo di ab conférence de presse bi nga xamante ginnaaw bi nga xamante ni lii di waa Cour des comptes daan nañoo génne seenu rapport, muy rapport Cour des comptes boobu. Ginnaaw bi nga xamante ni daan naa génn, ñoom ñii di waa APR doon def seen conférence de presse, moom Farba Ngom nekkoon à l'aise. Waaw, moom Farba Ngom nekkoon à l'aise. Buñ paree nañ leen tegal li nga xamante ni moom mooy vidéo bi, bu ko defee ngeen seetaanandoo ko, mooy ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Mbokk yi, ñoo gisandoo vidéo boobu. Yéen a ngi seen ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon lii nga xamante ni moom mooy salle bi. Ku Ne yaa nga nekk ci say fonction, waaye moom Farba Ngom mi ngi nekk ci ay jafe-jafe li di dar bopp bi, comme ni nga xamante ni noonu ngeen ko gisee. Kon jàppale ni daal moom Farba Ngom mi jamono ji dafa tiit lool, waaye nag tiitaange woowu bëggul benn yoon sénégalais xam ni moom Farba Ngom dafa daal di tiit, ndax li nga xamante ni loolu lañ koy daal di toppee muy coowal 125 milliards yi. Kon daal jàppale ni daal le 27 du nekk bis ba nga xamante ni bis bu yomb lay doon ci moom. Dina métti lool ci moom. Moom Farba Ngom dina génn layal li nga xamante ni moom lan daal di jàpp ni moom la daal di luubal, moom mi nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Kon daal dañuy daal di bàyyi noonu dossier bi rek ba le 27 ak jàmm, ba li nga xamante ni moom mooy enquête bi doog a tàmbali. Ñu ngi daa xam ne nag, wala ñu ngi wax sénégalais yi nga xamante ni dañoo jàpp ni projet àtte nañ Farba Ngom ba pare, àtte nañ ko ba pare, jox nañ ko dëgg. Donc Farba Ngom kenn àtteegu ko, dossier am sax mën noona wax ni laalaguñ ko. Keroog danoo wax ay àtte ay avocat am li nga xamante ni moom lañ koy toppee. Ay avocat am daal demandé li nga xam ne mooy contestation sérieuse. Ginnaaw bi loolu amee nag, moom Farba Ngom ñu baat koy bàyyi mu dem ñibbi këram. Wala te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi muy pôle judiciaire financier, loolu kese lan mënoon a def, te mooy bu ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy di waa ay avocat yu Farba Ngom demandé li nga xamante ni mooy ab contestation, dina xool ba xam sérieuse na wala sérieuse. Fekkee sérieuse na, bu ko defee ñu may ko loolu. Fekkee nag nekkul contestation boo xam ne bu sérieuse la, bu ko defee dañ koy daal di àtte forcément. Te ñoom ñii lii mooy wane ni jub jubal jubbanti lan daal di nekk, ndax fekkoon ci jamonoy kii di Macky Sall la, kon avocat yi moom wala kon àttekat yi moom bu ñu xool exactement, bu ñu xool ñu ngi daal di xalaat ci li nga xamante ni moom mooy président de la république ba woon di Macky Sall, ana yan daan mu leen ci war a daal di fekk. Waaye nag jamono bi justice bi dafa daal di moom boppam. Loolu waral nag ba buñ gisee ab contestation wala buñ gisee lu nga xamante ni jaarul yoon, bu ko defee dañ koy teg ci yoon. Wala contestation bu Farba Ngom bi bu doon ci jamonoy Macky Sall, ñi nga xam ne ñooy waa ñii di bu fekkoon ñi nga xam ne ñooy juge yooyu noonu, boobaa mën na noo def li nga xamante ni moom mooy bañ a nangu li nga xam mooy contestation. Mais nag danoo nekk ci jub jubal jubbanti. Li nga xamante ni moom mooy justice bi dafa indépendante, mu neex sénégalais yi mu naqari ñu, justice bi dafa indépendante. Ak li waral ñu wax loolu mooy ni nga xamante ni jamono ji noonu lay daal di doxee. En tout cas daal jàppale ni moom Farba Ngom, li nga xamante ni moom mooy dossier bi laalagun ko, dañ ko may li nga xam mooy contestation sérieuse, mu daal di dem ba 27 incha allah, bu ko defee ñu daal di koy mën a daal di àtte. Voilà, loolu nag après la ci daal di tukkee ki la nga xamante ni moom mooy juge bi rek moo koy daal di xam ak ay avocat am, wala li ñu koy daal di toppee juge bi moo ko xam ak avocat yu ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Ak kon ñu ngi leen di daal di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen wéy di abonné, di aimer vidéo yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo.